Internetu Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci kii di Diary Sow nag, moom daal dina ñibbisi ci fii ci Sénégal. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf, moom nag gannaaw bañ ko tegee loxo ay weer a ngi nii, moom nag daal nañ koy libéré. Dinañ wax tamit ci koo xamante ni ab ndaw la nekk foofu ca New York, di wuyoo ci turu Moussa Camara, moom nag moom moo daal di faat yaayam. Buñ fa jógee tamit dinañ wax ci ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès mbër. Moom Sa Thiès nag ni moom nag daal dina xamle rek ni que moom pare na pour jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux. Mbokk internet yi, li moo gën a fës ci bopp xibaar yi, ñu ñëw ci yaatal gi. Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme ni leen ko waxee woon ca njëlbeenu xibaar yi, dañ koy doore ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Camara. Moom nag nekk ab ndaw foofa ca New York, moom moo daal di faat yaayam. Li tax mu faat yaayam nag moom moo di yaayam moom le daf ko doon teg pression, di ko wax rek ni que ngir mu ut li nga xamante ni moom moo di liggéey, sinon mu génn kër gi. Ci noonee nag la Moussa Camara daal di faat yaayam boobule. Buñ fa jógee wax ci ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf. Moom Assane Diouf nag gannaaw bañ ko tegee loxo ay weer a ngi nii, moom Assane Diouf nag ni ki tey nga xamante ni la doon jàkkaarloo ak juge bi, moom nag Assane Diouf daal dinañ koy libéré. Ci noonee nag mel na ni li nga xamante ni moom lañ ko doon toppee daan nañ koy bàyyi. Moom Assane Diouf nag jamono ji daal dina ñibbi këram gannaaw ba mu toogee ay weer ca kaso ba. Ñu wax ci ki nga xamante ne nii moom moo di Diary Sow. Moom Diary Sow nag gannaaw ba mu réeree woon ay fan a ngi nii, ci noonee nag bëri ay wax yoo xamante ne nii daal dina xew ci réeram googu noonu. Moom Diary Sow nag kii di parewam di Serigne Mbaye Thiam, moom nag daal di woon na jël vol daal di dem fi nga xamante ni moo di ca France ngir fekk ji fi nga ki nga xamante ni moom moo di Diary Sow. Waaye nag mel na ni ñoom ñaar ñooñu lee daal dinañu ànd ngir ñibbisi fi nga xamante ni moo di Sénégal. Ci noonee nag ñoom ñaar daal dinañ jël li nga xamante ni moom moo di vol bi di Air Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci ay information. Ci noonee nag li nga xamante ni moo di reprise cours Diary Sow yooyu ne wala kañ lay dellu rek, loolu nag amagu ci benn information pour l'instant. Daal kii di Diary Sow jamono ji mu ngi jamono ji nag mu ngi ñibbisi, jamono ji nag ñibbisi na fi nga xamante ni moo di Sénégal. Buñ fa jógee wax ci ki nga xamante ni moo di mbër mi nekk écurie Double Less di Sa Thiès, rakku Balla Gaye, moom lu mu daal di xamle rek moom moo di pare na pour jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux. Waaye nag moom Sa Thiès ci laaj bi nga xamante ne nii daal nañ ko koy laaj muy moom est-ce que teelul engagé ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux, et que am na ci ay mbër yoo xamante ne ni ñoom ñoo bokk même génération, même catégorie, te nag am na loo xamante ni war na ko prouver laata muy àgg ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee VIP wu làmb ji. Moom nag Sa Thiès lu mu ci daal di xamle rek moom moo di loolu du risque benn yoon, moom pare na pour bëre ak ki nga xamante ni nii moom moo di Gris Bordeaux, ndax nag moom wane na ci làmb ji loo xamante ni nii tey képp koo xamante ni nii daan nañ ko koy tegal pour comme mbër rek moom dina bëre ak moom. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop. Moom Pape Bouba Diop gannaaw ba mu génnee àdduna, mu nekk loo xamante ni nag daal dina woon métti lool. Mu nekk koo xamante ni ab ndaw la woon, mu ngi tolloon ci 42 ans. Moom Pape Bouba Diop nag ni ki tey la waroon féete li nga xamante ni moom moo di 43 ans wam, waaye nag yàlla daal dina koy dogalee neneen, ba tax na moom Pape Bouba Diop ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Mbokk internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, li lañ leen andiloon ci ay xibaar. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Ñu leen di bàyyi ak suñu ay image du jour. Tey nag ñu ngi am ki nga xamante ni moom moo di Marichou. Marichou nag ngeen xam gën ko xamee ci série bi di Pod et Marichou, ak ki nga xamante ni moom moo di Adja Astou. Adja Astou nag nekk animatrice.
Touba Mbàkke ak li ko wër, seen jaaxle jeex na ak Boutique Salaam. Boutique Salaam di yëngu ci fajum aada ak cosaan, indi leen ay garab yu baax lool ci seen yaram. Ginnaaw saytu gi, set gi ak sell gi, ñoom waa Boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi. Boutique Salaam seeni garab moo ngi bàyyeekoo ci réew yu fasantikoo, fu ci mel ni Guinée Bissau, Mali, Nigéria. Ñu saytu ko ba mu làmboo ak i njariñ te ñépp mën koo jariñoo. Ñoom waa Boutique Salaam daañu faj góor gu tële, di faj hémorroïde bu nëbbu wala bu feeñ, liñ muy faral di naaj ci tànk yu metti, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Ñoom waa Boutique Salaam daañu faj asma, di faj yaaf, di faj estomac ba ci ulcère. Danga amee feebaru saan wala gémmiñ guy faral di xeeñ ba ci kuy sawlal. Ñoom waa Boutique Salaam fàggul nañ leen garab yu baax lool ci tension buy yéeg wala buy wàcc, biir buy metti, ndoxum siti. Yéen bokk jigéen ñiy faral di jàmbat feebaru perte balance ba ci fibrome, tànk yuy metti wala nga amee feebaru sëqat, jokkool ak waa Boutique Salaam. Ñoom waa Boutique Salaam daañu faj naa tubaab naa ko artus. Indil nañ leen ay garab yu baax lool ci nopp yuy metti wala biir buy metti wala ndigg luy metti ba ci bëñ buy metti. Ñoom waa Boutique Salaam ñoo ngi nekkee fii ci Touba tali bu bees, fi arrêt taximaan yi jëm si xaw ga. Boo fa ñëwee da nga ñu fa fekk wala nga woo leen ci numéro yi: 77 686 13 68, 77 686 13 68 wala 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ak Boutique Salaam ñoo leen.
Waaw, hémorroïde moom daanaka dañu ci yëngu, waaye moom ak ndoxu siti ñooy faral di bokk garab gi ñu leen di saafara. Liggéey bi nag ci alxuraan lañ koy def ak ci yenn xaatim yi, am ay garabu wolof yi ñu ko booleel. Ku ñëw itam, balaa ñuy sóobu ci ay mbiram, donte xool nañ ba gis ne hémorroïde la yor itam, dañu def listixaar, xool ba xam moom feebaram ci ndax sunu borom jaarale na ko ci ñun mu fajoo, mën naa fajoo ci sunu ay loxo. Bu ñu xoolee ba sunu borom wan ñu ci yoon yu leer ci ne mën naa fajoo ci sunu loxo itam, ñu doog a jëflante ak moom. Ci itam lu ñu waxante ak moom it, bu soobee Yàlla dara du ci soppeeku.
Waaw, wàllum hémorroïde boobu noonu, bëgg nañ xam lan moo koy indi, ndax lekk bi la wala toogaay bu yàgg bi la wala nu mu demee noonu?
Waaw, xam naa bi ci gën a siiw nag mooy toogaay bu yàgg bi. Ndax ci côté ñu mel ne, ñu baal ma sax, suñ mbokk chauffeur yi ak yenn.
Waa taximan yeeg yooyu.
Waaw.
Surtout, waaw.
Clients yi ci gën a bari ñu ñëwal ci ñoom lay doon. Ak ci yenn xeetu kilifa yi nga xam ne itam dañu faral di am ay toogaay yu yàgg. Dañu koy seetlu ci ne kon toogaay bu yàgg dana koy def, waaye itam xeetu lekk yi itam am na ci yu koy def, comme lekk yi nga xam ne waruñoo ànd. Nga xam ne boo ci lekk balaa ngaa lekk beneen dafa war a rees, comme lu mel ni jën ak soow nga jaxase ko, wala jën ak nen, wala soow ak nen. Comme ñett yooyu dafa nekk yoo xam ne benn boo ci lekk balaa ngaa lekkaat beneen da ngaa war a xaar ba boobu rees. Boole leen daan na faral di jur hémorroïde. Ak itam nga bëgg a dem dox aajo, bëgg a dem ginnaaw kër, di ko sooxaale. Loolu itam danay faral di ko def.
Waaw, muy faral di la constipé.
Waaw.
Kon ñiy seere di constipé lu yàgg tamit dañ koy am.
Waaw, da koy def, ndax daanaka seere sax boo xoolee hémorroïde moo koy faral di def ci nit. Ak it nga lekk ñam bi yéex a rees, wala nga naan ndox di yëg ne ndox mi mi ngi sa dënn bi di yëngu ba léegi, yéex a dem ci palaasam, loolu yëpp hémorroïde da koy faral def. Waaye itam Yàlla wan may nañ ci ay yoon yoo xam ne buñ ko jëfandikoo moom, kuñ ci liggéeyal Yàlla mën naa boo ci jëlee lu toll ci 7 fan, da nga gis ay soppeeku ci sa yaram.
Daal buñ la déggee 7 jours rek nga saafara ko.
Nga saafara.
Macha Allah.
Incha Allah comme.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Ah, léegi sëñ bi, ak waa période bi ñu nekk nii ak seddaay bi tamit, góor ñu bari tamit dañuy jàmbat wàllum néew kàttan, surtout ñi nekk Europe. Ak fii tamit ñu bari dañ koy wax. Léegi wàll boobu tamit nga baaxee ñu ko rek.
Waaw, loolu itam gis naa ne bari na ñuy ñëw di ko jàmbat. Ba ci sax ay gone yoo xam ne ci ay 25 at jàpp.
Waaw, léegi néew kàttan kañ moom dafa mel ni xale yi sax ñoom ñoo koy gën a jàmbat.
Waaw, day mel ne dëkkul fenn boo xoolee. Ndax boo xoolee.
Genre duudu yi.
Waaw, kiimaan la du suñ mbokk mi moo xam ne nag ñoo xam ne ndax dañuy fooye seen bopp, wala ñu topp seen bakkan ci soxna yeeg yooyu. Te itam loolu boo xoolee ci yenn borom xam-xam yi ñi nga wax ne Nit ki benn daanu bu mu daanu sax, li koy tax mu dabaat ko mooy mu daw lu toll ci 40 kilomètres pour mën a jotaat loolu.
Ñii xale yi du ñu ay sportif de.
Waaw, te daanaka gone yi léegi sama Lekk lekk tëdd lañ ko jàppoo, daanaka dañuy topp seen bakkan.
dañoo tayal.
Ne ko loolu waaye nag Yàlla def na moom am nañ ci ay yoon. Bu ñu ñëwee dañu xool bu fekkee da ko judduwaale, loolu moom daanaka ñun amuñu ci yoon pour saafara ko. Waaye bu dee koo xam ne da ko dab, wala loo xam ne ci wàllu rab moo ko def, wala jinne, wala xeetu takk xala ci yiñ ci miin daal, yooyu moom kuñ ci jëflanteel moom ci guddi gu njëkk gi danga gis sa bopp. Am na traitement boo xam ne mooy waral mu mën a diire ak yow ci lu toll ci 80 ans yoo xam ne moom wàllu leneen nga jàmbur, waaye du wàllu kàttan.
Lii loolu moom waa léegi nag ñi nga xamante ne dañ leen takk xala nag.
Waaw, loolu itam waaw, takk xale nag bari na ci jamono ji lool, ndax am na sax mbokk mu ñuy ñëwal démb rek, koo xam ne moom sax ndeysaan yoroon na soxna di sëy ak moom, waaye dafa am ñaareel. Mais dafa seetlu bi mu amee ñaareel, bi mu waree dem ci kër ñaareel bi, mu dem dara doxut, mu njort ne soxna saa ko def, mu ne ko loolu moom daanaka mbiru sunu
Mu dem ci ñaareel bi dara doxul.
Waaw, dara doxul.
Léegi mu jiiñ ko aaw bi.
Waaw, mu jiiñ Ah, aaw yi nag kii man dañu bari affaire de.
Na bàyyi aaw yi nag de. Waaw.
Waaye nag loolu Yàlla def na moom daanaka am na ci ay yoon yoo xam ne ci alxuraan lañ koy liggéey, yoo xam ne itam kuñ ko liggéey itam bu Yàlla defee mu boole ko yemi àndal sangoo ko, incha Allah rabbi moom bu demaatee dana gis boppam bu baax daal, incha Allah.
Ah, macha Allah, loolu moom xel dal na.
Amul dem ñëwaat daal.
Ah, macha Allah, macha Allah. Kon nag internet yi ñun ñoo ko déggandoo. Képp ki nga xamante ne am nga problème mu néew kàttan, wàllum hémorroïde, wàllum ndoxu siti, ak même ñi nga xamante ne kenn ñaanu loolu ko nag, ñi nga xamante ne dañ leen takk xala, ñëw leen seet ci sëñ bi ci fii ci Ouest Foire. Képp ki nga xamante ne yittewoo nga lu ci mel ni wàllum faj boobu rek, jokkool ak sëñ bi ci 77 855 55 55. Ba tey ñu desandi ci faj. Sëñ bi, fu mu toll nii gaa sax pour déposer ay visa ak yooyu xaw na jafe, mais wàllum këyit, maa xam moo xam da ngay wut visa, da ngay wut xëy, da ngay lijjanti kër, wàllum lijjanti këyit boobu dégg naa tamit foofu tamit sa domaine la.
Waaw, alhamdulilah, loolu itam Yàlla may nañ ci ay yoon. Koo xam ne dafa bëgg visa wala mu nekk ci ab dëkk bëgg fa ay këyit, këyitu dëkk ba. Loolu itam xëy na am na ay liggéey yuñ ciy def yoo xam ne ci 4 fan ci lañ koy def. Bu dee waa 4 jours. Bu dee kuy wuti visa nag, am na luñ koy bindal mu sangoo ko, ak loo xam ne dañ koy bindal mu def ko takk ko ci loxoom nday joram. Loolu ambassade bu mu déposé day am kayit. Bu dee ko nekk ci dëkk tubaab yi la itam, dañeen am garab bu ñu defar yónnee ko. Buñ ko yónnee itam, bu ko defee nañ ko ko waxee, am tegtal buñ ko wax mu def ko, sarax ko jigéen gu tollu diggante. Daanaka ci diir bu gàtt ay kayit na jàppande.
Ah, macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Ah, loolu de ñoo ko déggandoo. Wàllu moodu moodu yi nekk Europe di wut nationalité, ñoom moom sang ñaan boobu.
Boobu moom.
Waaw.
Ñoom sax ñoo ko tax a jóg, mën naa ne ndax am na ko ñoom ñoo xam ne léeg-léeg nga jokkoo ak ñoo xam ne dañuy wax ne damaa déposé kii ba tey dañ cee waxul dara. Toog ay weer. Waaye nag ci wàllu ñooñu nga xam ne dañ faa dem te yàgguñ fa bëgg këyit, moo xam séjour la wala ñu bëgg nationalité dëkk ba, lu mu ci mën a doon. Lépp lu jëm ci wàllu këyit, buñ ci jëflantee ci diir bu gàtt, sunu borom mën na ko jàppandalal ci kàttanu tabaaraka wa taala.
Mbokku sama càmmiñ yi nga xamante ne ñoo nekk Europe ñoo ko déggandoo. Képp koo xamante ne yittewoo nga wàllum këyit, ñu woole ci nationalité, bés boo jokkoowee ak sëñ Modou rek, sa saafara daal di ay sa saafara daal di Aajo daal di faju, incha Allah.
Sa aajo dana faju.
Léegi nag ñu ñëw ci wàllum tolof tolof. Waaw, tolof tolof nag moom dafa xaw a yaatu, ndax nit dina am xëy ñàkk, nit dina di wut boobu daal di nekk lu xaw a dëgër, mu jàpp ne dañ ko liggéey, wala moom kañ day jàpp day dem ba day découragé sax ci àddunaam. Kooku noonu bu ñëwee ci yow sëñ bi, naka ngay jëflante ak moom?
Waaw, loolu nag bari na ci dëkk bi. Ñi nga xam ne Yàlla day def misaal ñu nekk ci ay liggéey yu baax, dem moom yàgg liggéey am jafe-jafe. Wala ñu am jafe-jafe ak seen ay kilifa. Wala ñu sax am jafe-jafe ak yoon. Ak yenn xeetu musiba yi dox ci jamono ji. Comme ni nga ko waxee rek, tolof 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 dafa bari ay mbir yu ci aju. Waaye daal xam naa ci yooyu lu mu ci mën a doon, bu dee ki nga xam ne daa toll, daa nekk ndaw bëgg liggéey itam. Am na loo xam ne bu ñu ko defalee ci tàndarma ak mburu. Am na ay liggéey yu ñu koy booleel.
Tàndarma.
Ak mburu.
Mburu.
Waaw, leen lu ci nekk am na lim bu mu ci wut. Buñ ko wutee am na lim liggéey bu ñu ko ci defal. Buñ noppee jox ko mu saraxe ko yoon wañ ko teg ne ko saraxee ko nii. Bu ko defee, dañeen ko woo ci ay liggéey ba mu jaag moom moo ci toqi. Fu ne dañeen ko fa woo.
Ah, macha Allah.
Ci wàllu liggéey.
Macha Allah.
Incha Allah bu dee ñi nga xam dañu am jafe-jafe ak yoon it, ñoom dañ leen defaral ndomba goo xam ne luñ luubal nu mën a toll. Daanaka it coow la du mujj fenn. Waaye itam ñi ngi ñaan nag ñu tegu rek ci yoonu jub, ndax luubal gi it amul solo, ndax àdduna dafa gàtt. Te àq it dafa diis. Ku ci dugg di jëflante nii te mu jëflante ak moom leer, waaye comme kaaraange ku ne sañ na koo ñaan.
Kaaraange.
Waaye dañu ko defar ndomba goo xam ne itam bu ko jëfandikoo daal yu bari ci bu ca duggee Yàlla mën na ko ci suturaal ba du ci am ay jafe-jafe.
Foofu laay duggaat ak yow sax sëñ bi. Maanaam ñi nga xamante ne caabi da leen féete gannaaw. Ñooñu da ngay gis ñoo xamante ne dañuy nekk ay at. Caabi féete leen gannaaw, ñu ñaanlu ci ba sonn. Mënuñu kii. Am na ñoo xamante ne nag, ku ci mel ni yow, dégg naa ñu ne boo leen joxee ñu lekk rek, duñ fa demee douche.
Am na loo xam ne benn guro lay soxla, benn guro. Am na luñ ciy bind. Bu Yàlla defee mu jëfandikoo ko moom du fa reese. Am na loo xam ne itam comme bu ñu añoon fii ba noppi rek, ceeb bi ñuy bale, ceeb yooyu di génn moom lañ koy booleel. Def ko ci saafara, def ko suy ko wis ko ci ñam bi yóbbu ko, bu ko fa lekkee itam du fa reese. Ak lu mu def na mën a toll. Mooy koo xam dañ ko faa denc fàtte ko fa ay at te waxuñ ci mbiram itam lu mu mën a demee. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko dana dugal mu génn ci jàmm. Ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah. Léegi sëñ bi, dañuy ñëw suñu dernière partie. Wàllum jinne. Jinne ak rab benn la daal, dégg naa ne benn la. Ñu waxtaanee ko ak ñi nga xamante ne tamit dañuy tëdd di tiit, di yuuxu. Loolu lu ko waral?
Waaw, loolu nag mën nañ ne jinne dana ko def, rab dana ko def. Jinne ak rab nag daanaka mën naa ne sax xëy na mën ngaa wax nit ku gàtt ak nit ku njool. Xëy ay xeet yu xaw a jaxasoo lañ. Daanaka mën naa ne soow ak suukar boo jaxase rek, daanaka tàggale leen day xaw a jafe. Xam daanaka seen soriwuñ, waaye daanaka dañuy faral di def yu mel noonu ak topp nit. Gis ni topp ko. Am na ñoo xam ne sax dañuy doon ngelaw. Comme matt la dem seen yoon, bu ko defee dañ lay bàyyi ak tooke bi mu nekk sa yaram di la sonal, fekk ñoom dem nañ bu yàgg. Waaye tooke bi rek moo des sa yaram. Loolu mën ngaa wër àdduna ñaan lu ñaan lu ba sonn, loolu des sa yaram. Li koy waral na moom bu ñu la defee loolu ba noppi, mën nañ laa mbuuse ñoom. Loo xam ne tey boo doon sangoo saafara, saafara si du dem sa yaram. Moo tax mën ngaa léeg gis ko xam danaa la man damaa sangu ba sonn, dama takk affaire bi jëriñu ma dara, te fekk xëy na def nañ ko noo xam ne loolu fekk dañut, mënut a sangoo saafara ba saafara si jàpp ko. Loolu tam am na ay yoon yoo xam ne balaa ñu jox nit ki saafara ne ko sangoo ko, dañ koy teg ci yoon ne ko defal lii nga sangoo ko ba noppi, ndax mooy dindi mbuuse googu. Bu ko dindee ba noppi nag nga doo ko sangoo saafara bi, ndax mooy waral nga mën cee gis sa bopp. Am na ñoo xam ne it dañ leen topp ñu tëdd guddi duñ mën a nelaw, di gént ay gént yu garaaw bay tiit ci seen bopp. Wala ñu tëdd gént tëb bay wàcc lal bi sax, ndax am na ci ñoo xam ne léeg-léeg seen soxna ñëw di la ko jàmbat yu mel noonu. Te fekk ndeysaan am na ñoo xam ne dañoo tooñ waaju baax, mën na leen koo yóbbu, day def loolu. Tooñ waaju baax dana topp nit ki comme rab. Wala mu lay def noo xam ne da ngay def ne jinne moo la jàpp, te fekk daa am koo tooñoon. Kon nag comme Yàlla def na rëcc na la itam ci ni nga ko mën a dabaatale, mën ko gis pour baal ko àq. Nga xool ay ñam nga defar ko yóbbu ko ci ñoo xam ne ay néew gi doole lañ, wala nga xool ci sa alal loo mën a génne nu mu toll. Nga séddale ko ay xaaj, xool ñoo ko mën a sarax, nga ñaan sunu borom jéggal la bàkkaar boobu nga xam dem ko. Bu ko defee yu bari mën naa teggee ko. Ndax bari na ñoo xam dañu naan damaa nekk ci jafe-jafe, sama affaire mënut a dox temps yi dëkk bi nangam, te fekk tooñ waaju baax rek moo leen ko yóbbee. Moo tax ku Yàlla ñaan koo gis rek def ko comme sa bopp. Ndax sunu borom dafa xarañ te mbiram fu nekk la koy def. Incha Allah moo tax ñu gën a góorgóorlu rek di jàppalante ci suñu biir, xam ne moom àdduna yàggul, lu waaye def ci sa morom nga xam ne ci sa bopp nga ko def rek. Ndax man amila saalihan fali nafsihi, lu waaye def boppam la ko def.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ bi nag dañuy jeexalee actualité. Jamono yi ci gannaaw, ku ci mel ni dafa am benn xale bu nekk ci internet bi, kuñ naan Adamo.
Di saagaate, di wax ay wax yoo xamante ne tegginewul. Ba ci sax dem di sosal benn jabaru jàmbur kuñ naan Njole Taal. Kooku ban jàngat nga ci mën a wax ci loolu?
Waaw, loolu xanaa ñu bàyyi xel li yuraw a'maalahum fa man yaxmal misxaala saratin xayran yarahu wa man yaxmal misxaala saratin saran yarahu. Li sunu borom di wax ne moom seeni jëf moom da ngeen ko gis. Loo def ci lu baax lu mu ndaw ndaw di nga ko gis, loo def ci lu bon lu mu ndaw ndaw di nga ko gis. Ñuy rafetalante, rafetal suñuy diggante tey suturaalante itam. Am na loo xam ne waxuma la sos, waaye donte lu am la sax war nga koo rusa wax. Comme sunu borom buñ gisee sutura si mu doxee ak ñun. Comme tey nit li ñu la wax boo ko soñ balaa ngaa ne njaaloo nga, war naa am ñeent ñoo xam ne bokkuñu xibla yu ñu jógee, ñu tegandoo ci seen bët. Moo tax ñu doog a xam ne kon njaalo am na. Kon loolu sutura sunu borom moo waral loolu. Ñuy suturaalante ci suñu biir tey moytandiku di sosalante ak di yàq loo xam ne amul benn njariñ.
Dëgg la.
Daanaka yàgg-yàgg itam daanaka wax moom li ma wax rek, ñi nga xam ne ñoom la ñu sosal, ñoo xam ne wax lu mu metti metti, lu mu ñaaw ñaaw du la taq fenn. Ñuy am xol rek jégal la te Yàlla tax. Te xam ne sunu borom mi nga xam ne dara tëbu ko, yàgg-yàgg dina leeral lépp, ndax moom moo wax ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Waaw, di ko masaw ndax mett na it ngor it daanaka ñu waxal la lu wax ju ñaaw, surtout loo xam ne defoo ko itam dafa diis.
Wallaay, si ko
waaw, ñu ñaan waaw am njaboot, am Waaw, ñaan suñu borom jox ko xolu muñ.
am njaboot ak lépp.
Waaye nag di ko ñaan it mu jégal ko rek bañ ko topp, te xam ne moom Yàlla ko bari sutura la.